Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, waaye maa ngi baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, contentement lay doon toujours rek toog fii di leen présenté li nga xam te ni mooy njabootu làmb, actualité pendant, avant, après combat. Tey ku ne xam te ni le 23, Gaston Production moo ñu woo arène nationale ci diggante ñi nga xamante ni mooy claf bi. Waaye ñu am yeneen làmb yoo xam ni macha Allah, kii ma toogal tey muy doomu Dalifort bi di Hooligans ci la bokk, muy ndaanaan di champion, di bay waaram ci li nga xam ne mooy làmb, ndax ku bëreek ay champion, champion nga, ku bëreek ay fay biram, ay us garga, ay macha Allah. Mais Hooligans am loo xamante ni gisatuñ ko ci moom. Tey mu am ki nga xam ne mooy Petit Baye Fall bu Tëngéej, ñu xool nu mu waajee li nga xam ne mooy combat bi. Macha Allah, ñu nuyoo mbokku internet yi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di la siyaar bu baax Feuz. Waaw, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Dalifort, di nuyu monde entier, di ñaanal suma yaay fee mu tëdd, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko su yërmande suñu borom fekk ak bépp way dellu. Di ñaanal suma papa gudd fan ak wér gu yaram ak bépp waajur. Di nuyu ñi nga xam ne caabi féete leen ginnaaw, di leen ñaanal bu baax, yàlla na leen ndimbal suñu borom fekk bañ dellu si waat seeni activité. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi feebar tamit, tëdd si lalu hôpital yi, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen activité. Di nuyu waa Dalifort bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma waa dëkk, waa Morola, Randu, Fulum, tund jandeer bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar lu bare bare.
Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare, Hooligans am lancé boo xamante ni ak course boo xamante ni da ko see bàyyi, parce que ku xam Hooligans xam ni champion la, parce que fi mu jaar ak yenn ndaanaan yi. Tey nga ñëw jël ki nga xamante ni mooy Petit Baye Fall, est-ce que làmba leen boole?
Waa, yaakaar naa man képp kuy takk ngemb rek sama nawle la. Kon bu ñu waree bëre rek, jàpp naa ne tamit làmb moo ñu boole, parce que Petit Baye Fall mbër la, nekk champion, def ay preuve am. Yaakaar naa looloo ñu boole. Waaw, mooy li nga wax rek, comme ci lancé bu ñu nekk rek, man di ma la waxoon keroog rek laay waxaat. Dama ni maanaam ñu ngi ci course bi ba tey, dañoo jàdd doon naan ndox rek, te incha Allah le 23 dinañ confirmer ne ñu ngi ci course bi. Yeah.
Lan moo waral jàdd naan ndox bi? Ay difficulté la, ay problème la, lan la, sooxu entraînement, lan la?
Non, wax dëgg fa Yàlla, du ay difficulté, du ay problème. Waaw, waroon jàdd naan ndox la rek. Voilà, mu nekkoon ndogal suñu borom, bokk ci yoon bi tamit. Waaw, ñu koy sante Yàlla tamit bu baax a baax, amuñu si benn regret, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek lu des suñu carrière, suñu borom defal ñu si ndox bu sedd guy, defal ñu ay ndam yu bëree bëri.
Est-ce que Hooligans bi jël avance Petit Baye Fall mooy Hooligans bi bëreeg Ouzin?
Non, bokkuñu, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, parce que bii gën na màgg ci lépp. Waaw, gën na màgg ci lépp. Waaw, te incha Allah le 23 dinañ ko confirmer ni Hooligans gën na màgg ci lépp, voilà.
Xam nga sa adversaire bu baax?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb, xam naa ko en tant que mbër la, champion la, mu ngi takk ngemb, doon daanaan.
Moytul ma mbër mu naan lees waxul.
Non, lees waxul moom fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Waaw, man mii sax dama la naan lees waxul. Waaw, te Yàlla noppi na tamit. Waaw, te yaakaar naa jour ji moom bu ñëwee, waaw, dinañ confirmer lu tax ñu ne la lees waxut.
Ñu gis seen face à face bi, ngeen xas-xasloo bu baax que ni dama lay géem, duma la may dara, ndaxte bi nga foog du yooyu, bi nga foog du yooyu, boo koy wax lan nga bëgg?
Non, gem bi moom munu see rëcc. Waaw, gem bi gem koy gem bi munu see rëcc.
Gis nga ni mu def Boy Balde?
Non, man xooluma yooyu sax. Yee, bu dee dañuy xool ci wàllu palmarès ak ay jël moom, ah. Yee, moom day xaar quoi.
Bërekat la de.
Non, ndaanaan la, nangul naa ko, moo tax ma jël avance am, mais moom dama koy géem par force. Bi oli gën si bi la de. Yee, bii du yooyu sax.
Nee na booboo gën si moom wala gën si moom?
Non, gënul ci moom, musiba la ci moom. Musiba la ci moom, te du mocce bi sax, musiba entier la.
Musiba entier.
Entier la, booy ne ma teg ci naaru laay. Yee.
Musiba naaru laay.
Musiba naaru laay, musiba bi entier laa ko naroon indil, booy ne ma teg ci naaru laay bi, kon xam nga ne yéen bi day gën a diis ci moom.
Nga daal ko ci dolli musiba naaru laay.
Yee, moom laa ko andil.
Cey Petit Baye Fall, mais lan lañ mën a xaar ci bëre? Parce que yéen ñaar kenn ku nekk war na mën a wecc moroomam, parce que kenn ku nekk am na ndoxtu boo xam ne mi ngi ci yow. Xeex bi aussi noonu la demee. Est-ce que Petit Baye Fall ëpp la xeex?
Non, wax dëgg moom moo xam lu mu am, mais man li may andi jour ji laa xam. Man nee naa ko Petit Baye Fall, je tac, je cogne et je gagne. Yaakaar naa sama père Tafa Gueye moo ko doon wax.
Waaw.
Waaw, te sama papa moom rek la daan supporter, ndeysaan.
Ay bu ko waxaan bu ñëw biir arène ba ñëw biir Demba Diop.
Noonu la demee nag, te loolu mooy te noonu la te loolu mooy am. Nee naa ko Petit, sulal tànk yi, taxaw ñu jàmmaarloo. Dañu war a jëflante.
Bégal amateur.
Bégal amateur yi, waa axlu làmb yëpp kontaan. Yee, man bëgguma ñëw sax di la daan nii gars yi kii, man dama bëgg wane la yow, wane ni ndaanaan nga. Dama bëgg ñu xeex bëre, ma duma la, jàpp la, daan la.
Maa ngi ñëwaat ci loolu, ñu nuyoonte ak suñu tonton, mu nuyu waa Dalifort, wax ñi ni nga xamante ni moom ngeen di waajee. Damaa dugg Tëngéej, Baye Fall yëpp wër ma ne ma xaw ma fan, mais moom amu fa place.
Waaw, mais maa ngi nuyu waa suñu xalaat, di la nuyoo sa bopp, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa Dalifort yëpp, di nuyu autorité locale yi yëpp itam yi ngi yeewoo Dalifort, di leen tàllal loxo ci suñu mbër mi di suñu rakk ju baax di Oli Guns. Si bëggal ñu rek la dëkk, si bëggal ñu rek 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 la dëkk. Ay booy yaru lañ, ay booy am jom, gëm lu ñuy def. Moo tax bu sawaay ne moom Baye Fall la, moom Petit Baye Fall la, grand Baye Fall bi fii la dëkk Dalifort, muy Oli Guns. Lu leer laa la wax.
Ah, soo waaye nee na moom Baye Fall laa, Baye Fall yee ma wër.
Fii nag boo xamuma la Baye Fall yee ko war, mais fii les quatre points cardinaux boo ko wóoroon tey, lépp ay Baye Fall la ñoo wër Oli Guns. Kon Baye Fall ak Baye Fall la, waaye Baye Fall yi am nañ différence nag. Pur et dur bi moo nekk nii. Jël ko yombul de, te boo ko jëlee nag di ngay gis lu rëy, incha Allah.
Li nga xam ne mooy mobilisation, naka la ko Dalifort di waaj?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax nag, parce que man ñu ma xam ci làmb bëriwut, lu may yëngu ci làmb bëriwut. Laay bee nag suma rakk daan na bëri, mais ay dem ay làmb yi sax Yàlla xam na ne daanu ma ko def. Mais day am foo xam ne bu ñu fa tolloo day laaj ñun koñ bi, population Dalifort bu mu daj. Surtout loolu, ñu taxawu xale yi, jàppale leen, ndax soo amee ay boy yu am jom, ñeme entraînement, xam seen bopp, téye seen tànk, làmb di leen bàyyi xel, béy si sa weewu tànk. Kon ñun waa dëkk bi ñu ñoo war a njëkk a jàppale booy yi pour ñu mën a jëm kanam. Te nag ñun ñu ngi ci loolu, ñu ngi ci taxaw di ko def. Te incha Allahu rabbi su jour ba di ngeen gis mobilisation bu doy waar, bu doy waar, incha Allahu rabbi. Ñoo leen gën a takku. Ñoom buñ paree 10, ñun pare téeméer di xaar.
Yàlla jàmm yàgg.
Waaw, ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla nag mi nga xam ne moo yor ndam, mu may ñu ndam. Yàlla rek a yor ndam, parce que booy sport da ngay boole victoire, boole nul, boole défaite. Ñett yooyu nag foog nga miin ko, ndax bu ci ñëw nga gëm ne suñu borom moo koy joxe. Te gëm nañ ne incha Allah Oli Yàlla dina ko may ndam, ndax liggéey na ko fi. Te koñ bi ñëpp ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñu mu Yàlla may ko ndam, parce que xale bu yaru la, xale bu neex a dëkkal la. Kon daal ci lu mu taxaw rek ñun ñu ngi ci ginnaaw pour jàppale ko quoi. Waaw, en tout cas loolu laa amoon lu may ñaan waa dëkk bi. Bloc ticket yi itam maa ngi lancé benn appel boo xam ne bëgg naa kër gu nekk na ci kenn sax jënd benn ticket jox ko ku mun a dem stade mu dem stade, ndax dañu war a taxaw bés bi. Waaw, loolu laa amoon lu ma siy sànni.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaane bu baax. Oli Guns, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy position bi ngeen di bëree, lan nga ci?
Waaw, position bu ñuy bëree dafa nekk li nga xam ne maanaam xam nga làmb moom boo ci nekkee, waaw, da ngay des fois da ngay nangu ndogalu suñu borom. Waa tamit am na li nga xam ne tamit boo ci jugee yu bari mënoo ko bañ. Waaw, te wax dëgg fa Yàlla Oli Guns dafa jugee ci défaite, moo tax yu bari du ma ci bugg détail. Man sant bi lu ma ñor ba intéressé ma mooy ni may libéré samay nit, ni may libéré sama supporter, libéré si sama bopp. Mais wax dëgg fa Yàlla boo xoolee ba ci position làmb ji sax, xëy na Amaana même ba ci gala bi sax ñun waruñu leen njëkk a bëre, mais làmba demee noonu, parce que tey ñu ci gala bi bëri na ñi nga xam ne tey seeti nañ leen, jox leen sama avance, nangu ñu ko jël wala ñu daw bokk. Voilà, wala ñoom am na ñi nga xam ne yàgg nañu laaj sax, ñun nangu ñu leen jël. Kon làmb moo ni mel. Waaw, làmb garab la, ci kaw lay fekkantee. Mais dama jàpp ni actuellement nii l'essentiel, loolu lépp amul sens. L'essentiel que mooy que ñu jóob ci bis bi ak jàmm, suñu ñaan suñu borom mu suturaal ñu, defal ñu ndam, ñu dàbbali xoolali suñu kanam quoi. Yee te noonu lay demee incha allah.
Est-ce que fi nga bëggee fay bor bi diisul?
Non, diisul, wax dëgg fa yàlla diisul. Te su ma làmb ñaanu ma ci yàlla am lu oyof, waaw, parce que lu ma opté la. Waaw, maanaam opté wu ma pour combat bi bëre combat bi daan, man dama opté pour sama carrière. Waaw, dama opté am fu mbër yëpp teg seen bët, ma teg fa sama bët. Voilà, kon làmb ji nii du mooy diis sama kaw, làmb la rek comme yeneen làmb yëpp, parce que ku ma am wax dëgg fa yàlla sama nawle la, day entraîné, may entraîné, ñu bokk di liggéey, yàlla boole ñu tamit. Waaw, mais man lu may ñaan yàlla mooy yàlla suturaal ma, defal ma ndam ci kawam lu rëy incha allah.
Aïcha, duñ la yàggalaat, wool waa àdduna, tàggatoo ak mbokku internet.
Waaw, dañuy santaat yàlla bu baax a baax rek, delluwaat di santaat suma sëriñ Mouhamadou Habib Sy ibnu ma Abdou Aziz Sy Dabakh, di woowaat sama sëriñ, di ko ñaanalaat bu baax, sëñ Abo Mbacke. Xam nga sama waa kër xaadir yi, waa kër Seex na Seet Saat bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di leen yàlla na suñu borom yokk seen taxawaay, dolli seen taxawaay ci réew mi. Gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax. Di woowaat suma waa dëkk, yaa ngi dégg, waa Pout, Randu, Morola, Fulum, tundu jandeer bi yëpp, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woowaat waa Dalifort, population Dalifort bi, ñu leen ciy woowaat bu baax a baax a baax. Du ñu seppi benn quartier wala benn tour, mais dañ naan commune Dalifort Foirail bi yëpp ñu ngi leen ciy woo, ñu ñëw jàppale ñu ci combat bu baax a baax, parce que nekk na combat mu nga xam ni commune bi soxla na ko, man mbër mi soxla naa ko. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu teg ñu loxo bu baax a baax a baax. Di ci woo waa Jaxaay bu baax, Jaxaay 1, Jaxaay 2, yaa ngi dégg, waa 19, 20, 21, 17, xam nga ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Kër Massar bi tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Di ci woo waa Siin, xam nga, waa Bëf, Jaxaaw, xam nga, waa Puy Puy, xam nga, Cuucuuy yëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Di ci woo waa Sum, xam nga, waa Njaay Njaay Fatick, ku ci mel ni sama grand Asmalik, ñoom Aliou, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo waa Kolda, xam nga, sama doom nday, sama rakk, sama lépp courte, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo waa Louga tamit, Medina garage ki yëpp ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo waa Seras, ku ci mel ni sama grand Abbas Diop, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Babacar Jordan ñu ngi ko ciy woo tamit, xam nga, suma xarit, suma grand Mouhamadou, ma naan ko sama idole, ñu ngi ko ciy woo moom tamit bu baax a baax a baax. Suma grand Mam Moussa, borom direction Firdawsi, borom Firdawsi collection, moom tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo waa Pikine, ku ci mel ni suma grand Abdou, xam nga, moom day sonn ci làmb ji. Sama waa kër, sama famille Ibrahima Tidiane bi yëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Jiital suñu mag Ibu, xam nga, ak sama nijaay yi ñoom Ousseynou ak Assane, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Képp ku nga xam ne daal sa numéro mu ngi ci kër gi, ñu ngi leen woo ci làmb ji, neen làmb ji seen làmb la. Yaa ngi dégg, waa Randu tamit fàttewuñu leen, waa Suun ñëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax. Di ci woo sama gars yi nekk États-Unis, xam nga, ku ci mel ni Maam Cheikh Tafa Naar, xam nga, Ali Thiam, ñoom Babacar ak yeneen gars yëpp. Képp koo xam ne daal yaa ngi biir New York di bëggee Oli Guns rek, ñu ngi lay ziar bu baax. Di ci woo waa Italie, ku si mel ni suma grand Thierno Mbabane, Jibi Faye, David Xayen, xam nga, ñoom Aykon Koso, xam nga, ak sama jigéen yi nga xam ne ñoo ngi fee ca Espagne, xam nga, ñu ngi leen ciy woo. Ku si mel ni ñoom Ado Mounas Bodian, xam nga, ak ñoom gars yi sama pro yi, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Ousmane Kempes, xam nga, ñoom Diego nga xam nga, ñoom Tafa, ñëpp ñu ngi leen ciy woo, ne leen làmb ji seen làmb la. Waa làmb ji dëkk bee ko soxla te dëkk bee war a jóg tamit. Kon ñoo ñu ngi leen ciy woo. Suma gaan, suma doom nday njool, ñu naan ko Labo, mu ngi ba Arabie Saoudite, moom tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ci woo tamit képp koo xam ne daal Oli Guns ñor na la, xam nga, te yaa ngi koy bëggee, ñu ngi la ciy woo bu baax. Di ci woo tamit waa Fissel, waa Gajak, xam nga, waa Joyin, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo tamit suma waa kër Mbour, xam nga, ku ci mel ni Mandour, suma yaay, moom fii la nekkoon, ñoo bokkoon dëkk, léegi mu ngi ba Mbour, ñu ngi ko ciy woo bu baax ak xale yeeg waa kër gi yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo tamit sama pro bi Assane Bey depuis Maroc, doom nday Brahma, moom ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, ne ko làmb jee ngi noonu, sa làmb la. Wax dëgg fa yàlla amuñu maanaam képp ki nga xam ne daal fàtte nañ la rek, jàppal ne xel mooy fatu, mais Oli Guns amoon na yéene tudd ñëpp. Waa di santaat suma grand bi toog nii muy Ibulaay, wax dëgg fa yàlla moom nekk grand bu oyof. Waaw, maanaam koñ bi lépp lu fi xew lu ne moom da ciy jóg taxaw ci. Waaw, bañaluñu dara tamit, Lépp lu ñu soxla suba ba ngoon mu taxaw ci. Waa di ci woowaat tamit suñu monsieur le maire Baye Diop, ñu ne ko Mamadou Meng, moom ñu ngi ko ci woo bu baax a baax, ne ko maanaam xale yi commencé nañ laaj billet yi. Waaw, xale yi commencé nañ laaj billet yi, te maanaam làmb ji soxla nañ ci mobilisation. Honorable Awaña tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Xam nga, di ci woo Yeya Kara borom kaay sañse. Xam nga, di ci woo suma grand Ahmed Dramé, l'homme social de Yaraax, moom ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, ne ko loo ci jàpp doyul. Ñoom Caca Maris, sama gaay Maris tamit ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Aba Kara Ousmane Noreyni ñu ngi ko ciy woo bu baax, moom tamit jàmbaar la, da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo suma gaay ñoom Samba, xam nga, ñoom Mamour, ñooñu tamit sumay grand yu baax lañu, wax dëgg fa yàlla. Ñoom Ngóor borom dibiteri yi, baaw baab guy gi, moom tamit ñu ngi ko ciy woo. Suma grand ñoom Pape Sané, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Maanaam képp kuñ ci fàtte rek, ñu ngi tuub bu baax, di xam ne ñu ngi ñëwaat ci yow ci beneen émission incha allah. Di sant waa suñu xalaat TV bu baax a baax tamit seen déplacement. Wax dëgg fa yàlla, gis nañu jamono ñu toll nii temps yombul, ngeen def déplacement ñëw jël ñu interview. Kon yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal site bi fi ngeen ko bëgg a séntu, yàlla na ko suñu borom yóbbu incha allah.
Aïcha mi ngi noonu, ñu koy kontaane bu baax moom Hooligans ci disponibilité bi. Mais nee naa leen Gaston Productions moo ñu woo arène nationale le 23 ci claf bi ak digganteem ak ki nga xamante ni nii mooy Petit Baye Fall, direction arène nationale.